Ak kan mooy dëgg-dëgg Pape Birahim?
Waaw, musique man à chaque fois damay wax ni ci que ni ma ci duggee, foo la rek, foo la ba aussi musuma ci sawar, musuma demander kenn que pour que mu dimbali ma ci musique wala jël ma dama bëgg a way. Non, dama ci doon foo. Parce que fi ma daan jàngee, man maa daan way, ma Yàlla defal ma sama baat neex, nit ci di ko wax. Bay toog ak samay xarit di way, ba ni may demee ci benn ouverture foyer di fa way, nit jël ma yóbbu ma Prince Art. Mais masuma.
Boobu ban année la woon?
Kooku c'était en 2003.
2003.
Ay 2003 yooyu, 2002, 2003 laa daan dem. Te su ma demaan sax, dama naan gars yi damay leen di fekk ñoom ñuy invité seen artistes yoo xamante ni nit ci dañ leen xam. Man damay ñëw yor sama CD rek, am sama fula, leen dama bëgg a way. Ñu ne ma non, yow kenn xamu la. Mu ne leen xam naa ne kenn xaw ma, toj ma fenn ndax génnu ma fenn, mais dama bëgg a way rek. Mais su ma yéegee bañ jox ma micro, ba ma téye micro bi,
Toj fa.
Dama koy toj. Loolu Yàlla moom ko defaloon ba nit gis ma, ba ki ma doon yóbbu sax, bi may bëgg a yóbbu, man j'étais même pas à l'aise parce que bëgguma woon def carrière, sama musique sama carrière quoi.
Sa carrière.
Xam nga boobu maa ngi football, maa ngi def yeneen.
Ah, football nga woon?
Waaw, daan naa football aussi, daan naa def yeneen métiers yu bari quoi. Waaw, donc pour dire que
C'est vrai que da nga xaw am style joueur sax.
Waaw, voilà, non, dama jantal nag moo tax.
Mais est-ce que match mbalax maan kii yi kon yow boo demee yaa ngi dugal ay biog yooyu?
Si, daan naa football, daan naa football. Année bii laa footballul, mais daan naa football yëpp quoi. Donc affaire bi dafa ñëw naturellement. Way bi dafa ñëw naturellement daal pour nit yi xam ni.
Nga mun ko nag lool nag.
Waaw, voilà, moo tax ñu bari
way moom da nga ko mun moom. Réew mi kenn dàqu la fi way de, yëg nga lool.
Ah non, mais loolu moo am sax.
Réew moom kenn dàqu la fi.
Bu ma leen ko dàqul.
Jey ñu la itam.
Non, non, bu ma leen ko dàqulee sax. Man bu ma leen ko dàqulee, man Yàlla dafa loolu, Yàlla moom dafa dogal loolu.
Way moom da nga koo mun.
Waaw, dama ko mën, macha Allah.
Macha Allah.
Di ko defee ni mu ma neexee ne.
Nu la neexee.
Di ko bind, di ko composer, di créer ay air.
Et puis sa voix naturelle tamit, parce que je me rappelle yow ba ngay doog a door sax et tout, bëri na ñu daam laam-laamee sax que ni ndax sa voix naturelle na wala naturelle, mais après au fil du temps ñu gis ni voix bu naturelle nga yore et que sa voix macha Allah dafa neex, que boo ko style boo ko teg tamit dafay dox. Loolu sax ci style yooyu nga xamante ni yow da nga koy différencier, dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Pape Birahim, lan mooy secret ba tax tout le temps mu am prestance boobu noonu côté vocal?
Waaw, mooy li ma la wax, Yàlla c'est naturel, Yàlla moo ko def ci man rek, Yàllaa ko def. Nee naa li nit ci di uti, muy bépp artiste boo xamante ni yaa ngi ci Sénégal, li nit ñi di uti wala li nit yi nga xamante ni peut-être que ñu ngi koy chercher di ko jéem, Yàlla du ko def ci man, ma téye ko toog ci bépp côté nag. Loolu moom.
Dégg naa boo yuuxoo ca jàkk ja sax nit ñi kontaan. dégg naa Bilal nga sa koñ.
Non, mooy li ma la wax ni Mooy li ma la wax ni Yàlla mooy dogal.
Bilal nga sa koñ.
Mooy non, daan naa noodu.
Non, ndaw nodd fajar bu neex. Loolu da ngay bëgg yeewu dem julli gi sax, nodd ba motivé la.
Non, daan naa nodd moom, nodd moom dama ko mën. Daan naa nodd aussi, daan naa def tajwid, mooy jàng alxuraan comme gars yi ni ñu koy defee. Mooy don bi nga xam ne li ma lay wax nii bi Yàlla di may doomu aadama.
Bi Yàlla di Dëgg la.
Vraiment mun naa ne Birahim, nit mun na ko waxee waxal leneen ci leneen quoi, que ni nii ana mu gisatuñ ko, pourquoi là te ki ñu bëgg, ki marqué temps am, ki def li nga xamante ni def nit yi dañ ko consommer, moom la ñuy gis naan anamu, moom la ñuy dul gis moo naan anamu.
Dëgg la.
Mais ku deful dara kenn du ko laajte.
Dëgg la.
Donc ñu ñuy laajte wala naan vraiment diw pour lii ak laa ak léeg, ñun dañ ciy kontaan. Parce que peut-être que bu ñu xamul woon dara kenn du ñu laajte, kenn du ñu demandé.
Waaw, loolu moom dëgg la nag. Pape, da ngaa mën a way.
Moo dama la Sénégal képp kuy way moom, macha Allah, képp kuy way gis naa la ñu ngi way, ñoom ñëpp ñu ngi way lu neex. Mais képp kuy way moom vraiment Birahim mooy sa chef moom. Way moom te boo leen ko laajee ñoom dañ la koy wax. Non, Yàlla moo def Waaw, foofu moom gars yi nangu ko, macha Allah.
Non, nangul nañ la ko. Aha, léegi ginnaaw loolu ñu wax ko sànq, ñu gis nga door sa carrière, mais fi nga gën a fësee mooy Prince Art. Ban way nga fa njëkk def saxati sax?
Prince Art, pourtant way bi mu fa njëkk a def boobu Africable la, dañuy mag sama benn xarit bu nekk bu ñu suñu woon Prince Art. Léegi bi ñu ñëwee ñu def benn way boo xamante ni benn concours la woon. Africable, ñun sax ñoo ko gagné woon. Biñ ko gagné, ñoom ñoo produire single boobu, def vidéo yi. Mu génn, vraiment neex na ci, mais boobu xam nga boobu technologie bi melul nii quoi. Mun naa ne Papa Ndiaye bi Pape Moussa bi Périer man la njëkk a feccal sama vidéo.
Pape Moussa fecckat.
Sénégal fii man la njëkk a feccal. Donc après sama xarit bi voyagé. Boobu album bi ma doon def sax, album boobu mun naa ne album international la woon quoi, du woon mbalax. Par la suite moom bi mu voyagé ci la ñu arrêté album boobu, léegi def ma def album mbalax. Mooy Sëriñ Bam, ci la ma Sénégalais yi découvrir quoi.
Sëriñ Ba ma neexoon.
Voilà.
Nga def ko àndoon ci ak Babacar Seck.
Ak Pape Dali waay.
Ak Pape Dali.
Di leen nuyu bu baax a baax.
Voilà, ah mais ginnaaw loolu Pape, nga def Prince Art ñaata at?
2004 ba 2014, 15, 16, 17.
Pape, loolu Pape, est-ce que xam nga ne yow Prince Art yaa ko sanc?
18.
Ah, fekk naa fa ay artistes vraiment, mais yàgg naa fa quand même, parce que dama fa ñëw ci 2004 yi, dama toog xaar. Dama toog, dama fa ñëw 2004 signé ba 2007. Ma doog génn 2007, après ba 2008, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ba ay 7 ans, 8 ans ma doog a génne war album. Aussi sànq wax naa la ko ci wax naa la ko ci ndorteel bi, parce que man musique dama ko doon foowee pour que nit yi dugal loolu seen bopp.
8 ans nga toog doog a
Ka nga toog nga téye ma 20 ans, 30 ans, sama yoon nekku ci. Passion la bu may def. Bu Yàlla dogal nee naa la ma mën ko di ci foo. Mais téye bi yëpp du ma saraxu, du ma jooy, du ma ne nit yaa ngi may xaar. Maa ngi woon sama yeneen business. Voilà.
Mais Pape, loolu c'était à tes débuts, mais guddi gi toll ni musique nekkatul foo ci yow, parce que xam nga ni da nga ci am wàll.
Non, si, mais gëj nañ ma gis, gëj nañ ma gis. Gëj nañ ma gis.
Non, loolu moom dinañ ci ñëw. Loolu
Voilà, man parfois dama daan jékki di toog bi may toog di xaar, peut-être que toog bi nga xamante ni yaa ngi fa ak yeneen artiste di xaar. Man yooyu dama ko daan dem samay voyage, nit yi dinañ toog lu yàgg duñ ma gis fii te xamuñu ni man maa ngi ci samay.
Mais ban période nga conscient vraiment que ni lii sa yoon la ba fulaal ko? Parce que bu ñu la déggee ngay wax, da ngay wax ni tout au début da nga ci doon fo. Mais ban période nga jël ni daal lii dama koy def sama dama ci def carrière, dama koy def sama profession?
Waaw non mooy moment bi nga xamante ni génn nga, nit yëpp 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 ñëpp di wax que ni Bi ma génnee, non, Serigne Mbam, gars yi vraiment dañu kontaan.
Mooy ba nga génnee Serigne Mbam.
Mais boobu yëpp te teewul maa ngi ci tànku kii rek, parce que boobu maa ngi doon way reggae. Reggae bi laa gënoon bëgg que affaire mbalax. Def ma woon dara succès boobu aussi, def ma woon dara ah.
D'accord.
Man moom.
Léegi Pape, yow nga nekk Prince Art 2000, 2004 ba 2014. Ban période nga jógee Prince Art? Parce que nii nekkatoo Prince Art.
Waaw, jóge naa fa nag.
Kañ nga fa jógee?
Yàgg na, yàggul.
Man am naa écho que ni yow ba nga bëggee jóge Prince Art dafa yàgg, da nga ko doon laam, da nga doon laam-laame sa xel. Jotoon nga gis sa waxtaane ak ñu nga xamante ni jege nañ la trop.
Non.
Ñu waxal la xaaral bësal ba si kanam tuuti.
Non, c'est pas loolu, amul. Man lu ma bëgg a def, dama koy def. Du ma aussi du ma yootal doomu aadama. Dafa mel ni ma penn ma ak yow ñu liggéey, ma am leneen lu muy mbëbët sama xel. Non, loolu du wàllu gor.
Mais lan moo tax nga jógee fa exactement?
Waaw,
dañoo bëgg nga xam, nga wax ak ñun fii Sénégal, c'est à cœur ouvert, lu waral nga jógee Prince Art dëggantaan?
Ah non, mais loolu c'est normal, Penda. Gis nga, des fois da ngay nekk fenn foo xamante ni Prince Art du cuune du fa dem, cuune du fa dem, ku mënul way, ku xamul dara du fa dem.
Dëgg la.
Man Prince Art bi ma fay nekk, dama leen yombal liggéey bi. Yombal liggéey mooy que ni da ngay fekk artiste boo xamante ni dafa mën a composer, dafa mën a bind, dafa mën a créer air. Macha Allah, Yàlla da ko may lépp. Da ko may lépp. Macha Allah. Donc loolu moo tax bi ma ñëwee Prince Art, affaire bi yomb ci ñoom, liggéey bi. Nit koo xam ne andi na ay texte, andi na ay composition, album bi dañuy ñëw rek enregistré mu génn. Comprendre nga? Donc voilà, liggéey bi moom noonu la demee. Aussi ñu nekk ay nit yoo xamante ni jox ma sama gëdd, jox ma sama cër, respecté ma trop. Donc moom mun naa ne lu ma neex laa doon def foofu. Mais loo xamante ni c'est logique, nit du ma wax lu ma metti, nit du ma xoolee bët, nit du ma kii. Donc parfois li ñu naan al ihsaan dafa baax, nit da ngay am, da ngay rafetal. Nit day am esprit, gis nga, esprit jaam ak esprit workat warul nekk ci jullit ki nga xamante ni yow nee nga da nga saxoo jaamu Yàlla. Wa ilaa sa jaamu Yàlla dafa wérul.
Mais yow kon Pape, yow ni nga fa jógee nii mën nañ ko jàppee wor?
Non, moo tax ma ne la yow comprendre loo. Moo tax may ba ma bàyyi dinaa ñëw.
Ayca.
Mooy que ni da ngay nekk fenn, c'est comme que da ngay nekk ci benn équipe boo xamante ni centre formation la. Mais da ngay ñaan Yàlla, boo demee ba sentir ni que ni war nga mën a demal sa bopp. Nga am fitu demal sa bopp.
Te assumé ko.
Da nga koy assumer. Da ngay am fitu, da ngay nekk fii nga gis ni carrément yow pourtant mën nga dem ak sa bopp yow, sans autant que nga jotee ak kenn.
Kon da nga gis ni mën nga demal sa bopp.
Bu baax.
Mais moo tax ma ne loolu mën nañu ko jàppee wax, parce que Ngoné yar na la, bercé la, jàppale la ba nga dem ba nit ñi xam la, Sénégal yëpp xam nga jég sa sentir ni vraiment Pape Birame léegi am naa xaalis, nit ñi xam nañ ma, mun naa demal sama bopp, nga bàyyi.
Non.
Demeewul noonu.
Mooy li ma lay wax tey, am na benn moment boo xamante ni yaa ngi doon uufu ci kaw mère bi, ci kaw sa kaw yaay, yaa ngi doon uufu ñu lay bercé. Fu mu yaay bercé waate, am na ko am yaa koy bercé.
Non, man sama yaay may bercé.
Waaw, non, déglu ma, fu mu nekk nii yow yaa war a bercé waate, waaw wala déet?
Non, man sama yaay may bercé, sama yaay may bercé ba tey.
Fenn da ngay d'accord.
Non, sama yaay may bercé ba tey.
Fu mu nekk nii yow da nga mat pour bercé waate yow.
Mais sa départ Prince Art, naka la ko Ngoné apprécier?
Voilà.
Parce que dégg naa, man am naa écho que ni lu ko naqari la, parce que da nga bokkoon vraiment ci artistes yu mu misé wu de trop. Parce que tamit hormis artiste bi nga doon, yaa ngi doon accompagner également ñi nga xamante ni moom moo leen encadré, muy Khady Sène Petit Gallé.
Waaw, si, mooy li ma la wax, mooy que ni Prince Art foog nga am talent, foog nga am lépp.
Foog nga am lépp. Te aussi artiste bu fekkee da ngay wéeru ci ay nit, ci ñu jàppale ci ay affaire aussi, c'est légal aussi, c'est logique. Am na artistes yoo xamante ni dañ leen di bindal ñuy way et loolu c'est pas méchant. Bu kenn yaakaar ne nit ki bu ñu koy bindal muy way, loolu yëfu cuune la wala dara. Non, am na ñu Yàlla may inspiration, am na ñu ko mayul. Comprendre nga?
Mais dafa gën ngay bindal sa bopp.
Dafa gën ngay bindal sa bopp di xam, mais am na ñoo xam ñu ngi cartonné te dañ leen di bindal. Loolu c'est pas méchant. Mais je sais pas que li nga ne ay dem bi naqari wala dem bi naqari. Non, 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 Ngoné sama xarit la, sama Sama waay la, waaw, mais li fii lépp day rafet.
Ba tey yéen a ngi amee rapport yu nice. Pape, Ngoné dégg naa gëj ngeen déggante de.
Waaw, mais
Ngoné sama xarit la sax, maa ngi koy nuyu de passage.
Mais àdduna Waaw, mais si, man nee naa la du ma wax loo xamante ni Yàlla daf day xam ni Birahim li muy wax ni du dëgg.
Mais dégg naa gëj ngeen déggante.
Gëj nañu déggante, loolu c'est vrai. Comprendre nga? Voilà, nit ki nag mun na nekk que ni amul jot, mu ngi ci leneen, yaa ngi leen gis tout le temps ñu ngi ci ay Man ne ma fii yow li nga Man li nga may tontu laa lay wax de, li nga may laaj laa lay tontu.
Pape, da ngay rafetal, waaye ku ne xam ne ñagas. Yaa ngi rafetal nag.
Nee naa la gëj nañu déggante aussi, dama la làkk olof, làkkuma la chinois.
Non, man waxuma ci cadre dégg, man waxtuma ci cadre déggante.
Ci cadre lan ngay
Li nga ne mere yoo am, mere yoo am na, moo tax ngeen ngi déggante.
Non, ban mere yow mooy lan?
Da la mere parce que da nga koo bàyyi.
Ah non, mais man j'ai envie de quitter, man quitté naa, jeex na. Waaye c'est tout hein.
Mais ñi jàpp ni tey ji, hormis quitté boobu noonu, problème amoon sa diggante Ngoné, mais da nga gis ni dafa amoon, dañoo gënoon privilégié yeneen artistes yi fa nekk, ku mel ni Momo Dieng wala ku mel ni xale seen Petit Gallé yi fa nekk, ay Ami Collègue, ay Somb ak ñeneen ñeneen. Dañoo gis ni ñeneen ñi jàpp nañu ni yow da nga gis ni ñooñu lañ gënoon privilégié, moo tax nga gis sa bopp.
Non, mais loolu amul.
Loolee am na wala
Loolu c'est pas vrai. Xam nga wax naa leen que ni.
Yan rapport nga am ak artistes yooyu nga xam c'est yéen a doon collaborer?
Ah mais maak ñoom ñoo fa nekk ndawoon, nekk ci jàmm ak salaam. Kooku c'est normal ngeen nekk ci jàmm.
Ba tey yéen a ngi nekk ci jàmm, yéen a ngi déggante?
Non, gëj nañu déggante wuñu, gëj nañu déggante moom.
Naka nga apprécier li nga xamante ni moom mooy qualité son ak way bu Momo Dieng ak Aïda Samb? Tout récemment gis nañ titre bu mu génnee sax, gis nañu temps yi Ngoné mi ngi enchaîné ak production yi ñeel peut-être activités yi nga xam mu ngi koy mëne ci décembre bi. Naka nga apprécier tamit, parce que yàgg nga collaborer ak ñoom, xam nga ku ci nekk say performance, xam nga ku ci nekk sa tolluwaay.
Non, nee naa la Prince Art cuune du fa dugg, du fa génn.
Mais artistiquement parlant.
Mais non, ñoom ay nit yu mën a way lañ. Vraiment dégguma la lay Prince Art lu bon du fa génn. Prince Art macha Allah, li fa génn dañ koy càmbar.
Non, ci wàllu musique bi ñu génne tout récemment la wax.
Waaw, ça va, ça va, man je vois que Ça va.
apprécier. Lu ci des lu ñu war a yokk peut-être, lépp mënul parfait.
Waaw, ça va, ça va, mais je trouve que parce que man mun naa ne lépp lu fi génn ci Sénégal dama koy déglu. Ku la ne lii dégluwuma ko, mooy li ma lay wax léegi. Nit ki da ngay assumer ses responsabilités. Man képp ku génn damay déglu li ngay way, mais parfois ma dégg nit ki way dara, ma xam ni mun na lu dàq li.
Mun na, c'est-à-dire il peut faire mieux.
Il peut faire mieux. Loolu dafay am. Donc dégg naa li ñuy def après, mais ça va. Ça va.
Xale seen Petit Gallé yi nga Xale seen Petit Gallé yi nga ah ko ñuy way ni neexul.
Daan nañu way lu ko gën a neex. Non, neex na, mais daan nañu way lu ko gën a neex. Daan nañu way lu ko gën, man da dinaa la lépp laay déglu, képp ñëpp laay déglu, daan nañu way lu ko gën a neex. Man xam nga man seen maestro laa ñoom.
Dëgg la, waaw, moo tax ma leen laaj, parce que xam naa ne yàgg nga leen accompagner, moo tax ma leen laaj. Xam nga tey ji professeur bi su toogee avec un peu de recul, gis ay élèves am lu ñuy def, war na war a mun a indi appréciation am ni fii noté naa fi lii wala lii, war nañu war a mun a yokk lii pour mu gën a neex. Moo tax tey ginnaaw ba gëj ngeen gisante peut-être.
Ñoom ay waykat yu mag lañ, parce que nee naa la cuune du dugg Prince Art. Mais ku way man dem lay déglu ak koo mën a doon. Mais daan nañu way lu gën a neex lii. Dafa mel ni c'est comme si que benn Birahim boo xam du waykat ah dafay apprécier nii comme ça.
Benn Mélomane bi apprécier.
Voilà, mais ay waykat lañ, ay ndaanaan ak kullu fidrin. Voilà.
Xale seen Petit Gallé yi jamono ji ni ñu nekkee au devant de la scène, Ngoné tànn si kii di Aïcha Koné, gis nañ tout récemment mu génne Secret Love, gis nañ tamit Moustapha, gis nañ tamit Aby Ndour génne na Sëy, gis nañu tamit Mbëggee. Mu nekk ay xale yu nga xamante ne yow bu ñu daan seetaan sax seen Petit Gallé, ñu gis nga nekk derrière di leen jàppale ci répétition yeeg yooyu. Naka nga gisee xale yi ak ni ñu duggee ci?